Sama yaay moo toog nettali ñu histoire bi.
Sa yaay lu mu tuddoon?
Caroline Gomis. Edouard Gomis moo ko jur. Vieux Edouard Gomis. Léegi bi nga xamee ni nee na que maam Serigne Touba sama xaritu maam la woon. Fii la ñëw seet si ko, jaare ci Balakoos. Ci teen bi daal la jóge woon xaw ma. Léegi bi mu fa jógee nag ñëw fii seet si ko ci baraag bi. Mu nekk ak moom, après mu génn dem ci laboratoire bi. Mu nemee ci laboratoire, heure julli fekk ko fa mu julli. Bi nga xamee ni tamit mi ngay sëy, sama yaay ci boppam, maam Falilu Mbàkke yëkkati ay xar may sama maam. Mu ñëw ba Bambey ci tonton Pierre Senghor, magu Senghor, jox ko maam tonton Pierre yónnee moitié bi. Waaw, li ci des nag tonton Pierre daf ko xaalis. Waaw, loolu laa ci xam.
Mu dugg ci bagage ba.
Waaw.
Sa yaay moom la wax.
Waaw, sama yaay ci boppam.
Dafa ñu wax fii nii.
Waaw.
Bi ñu indi sëñ bi fii ci laboratoire.
Laboratoire.
C'est que sa maam Edouard Gomis dafa amoon cofeel ci sëñ bi.
Dëgg la.
Mu ñaan administration coloniale. Ñu may sëñ bi mu yendu si.
Mu yendu si fii ci baraag bi.
Waaw.
Dëgg la.
Diggante boobu nag moo dox ba bi sa yaay man war a am war kër. Am kër.
Dëgg la.
Ñu jël sëñ Fallou mu ñu bàyyi nag.
Bàyyale ko Mu ñëw génn maam Falilou Mbacke.
ci la teraanga yooyu.
Mu ngoog loolu la.
Baraag bi moom baraagu.
Tonton Pierre daf ko yónnee sama maam bu góor, maam Edouard. Waaw, magu Senghor. Waaw.
Damay dégg rek
sa sama tante wu yaay.
Damay dégg rek ngay tudd baraag bi, lan mooy baraag bi?
Baraag bi sama maam foofu la daan nekk. Di toog am nekk la woon. Ay document am yëpp fa la nekkoon. Foofu la sëriñ bi daan ko fekk ba ci chaise boobu nekk mel na bant am ay trait. Am na photo boo xam ne bi mu fi nekkee da ngay gis sama yaayu yaay ni mu taxawee foofu.
Waaw, sa yaay dafa wax ne ci baraag boobu la moo di photo bi ñu gis sëñ bi fii la ko photo.
Fii lañ ko photo. Waaw, fii lañ ko photo ndax keroog ba ñuy wàccee baraag bi benn gardien bu ñuy wax mbool xaw ma ci fii SDE SONES. Waaw, moom dafa fekke lépp. Moo tax bi ñuy wàccee baraag bi dafa ñëw ci tivil yi am ñu ñëw di jël bant yi bare na daal. Waaw, histoire bi bare na te man wóor na ne maam Serigne Touba sama xaritu maam la woon. Waaw.
Baraag bi fu mu nekk?
Baraag bi fii la nekkoon, mi ngi nii. Ah, jël nañ ko, séddale nañ ko. Man fekke naa nag baraag bi, gis naa ko. Waaw, mais booba jeune fille la, waa xale la. Waaw.
Xool moo photo bi, est-ce que méngoo na?
Méngoo nañu bu baax. Ba ci gis nga am na benn genre chaise boo xam ni dafa am ci trait bi dafa am ay bant, mooy ancien kii chaise yooyu nga xam ne da nga koy pilier foofu. Billaahi wallaahi mi nga fa taxawoon. Dafa fekk photo yi xam nga doo mën di denc ak yooyu.